Salaamaaleykum mbokk internet yi baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci marché Ocass tey, daal di ñëw, ñëpp xam na ne ñu ngi ci préparation Korité, ñëw fas yéene seet si tailleur yi tey, waxtaan ak ñoom nan la ñuy waajalee julli gi, rawatina ci wàllum ñaw. Ndax ku ne julli na ñaw, rawatina yëre olof yeeg yëre góor yi, ndax xam nga ne buñ ne Korité rek ñëpp dañuy préparé rek ngir dem ci jumaa yi fas yéene julli ji. Ki ñu jàkkaarlool tey nag tey.
Ablaye Ndiaye lañ koy wax, Daaru Salaam Couture.
Ablaye, ñu ngi tey ba tey ci reportage Korité, ñu ñëw sa place tey. Nan ngeen dundee préparation Korité bi?
Waaw, Korité gi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, maanaam deme na ci tailleur yi noo xam si wax dëgg Yàlla fooguñu ko woon daal. Waaw, man boog deme na ci man noo xam si fooguma ko woon, macha Allah daal. Lan daal mooy problème bi, yéex a indi ñaw yi. Waaw, loolu daal mooy suñu problème ak client yi.
Waaw. Ñu gis daaw Covid 19 bi jaar fii ba tey mi ngi sax, waaye dafa mel ne daaw ñu ngi woon ci état d'urgence ak couvre-feu. Ren loolu amul, ñu gis jafe-jafe yi ngeen doon dund daaw, am na différence ak ren.
Waaw, ren moom wax dëgg Yàlla macha Allah moom ku xool ci daaw rek ren du metti ci yow. Daaw 3 heures lañ daan wàcc, 4 heures ñu wàcc dem ñibbi. Marché bi dawuñu fi sax ñu may jaay, maanaam dawuñ sax am ay ñaw yu ñuy ñëw ba fii ñëw. Waaw, di sant Yàlla daal, di sant Yàlla, di yaan Yàlla jëlee fi feebar bi mu jeex ak Sëñ Bamba.
Korité ren gi ban tissu moo génn?
Waaw, Korité bi nag xam naa ni brodé moo génn, val brodé, Monica, yooyu daal moo fi wàcc ci tissu. Mbasin sax bëriwul, val brodé, Monica moo fi wàcc.
Tey lan ngay wax clients yi, ndax bu ñu nee événement rek mën naa ne clients yi ñoo leen dooleel, surtout yow mi nga xam ne ñëwu jigéen ngay ñëw tey, lan ngay wax sa clients yi?
Waaw, clients yi moom xanaa di leen sant rek, di leen remercier, di leen ñaanal. Waaw, loolu kese lañ leen di wax, maanaam di leen ñaax tamit, di leen wax ñuy teel a indi ñëw yi. Wax dëgg Yàlla ñoo ñuy dooleel daal, moom mënuñu dem sans ñoom, wax dëgg Yàlla.
Yenn saa nga am clients yi fidèles yoo xam ne bu demoon ba Korité des benn fan wala ñaari fan mu indil la sa faaw nga ñëwal ko, sa day xaw a métti ci yéen.
Mënul ñàkk, parfois da ngay dem ba suba la Korité sax nit ñëw fi indil la ñëw xew, dama am xew jour tel suba wala ginnaaw suba dama am ñëw xew, da ngay bàyyi loo doon def nga ñëw ko, mënul ñàkk ndax yow rek la xam yaa koy ñëwal.
Ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Lan ngay dénkaat emploi yi nga xam ne yaa ngi liggéey ak ñoom? Sa ñëpp xam ne ñu ngi ci Korité jub dëgmal tabaski, sa ñëpp xam ne tabaski moom ci la jasneer yi di génn.
Employé daal di leen wax ñuy góorgóorlu daal, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, mais di leen gën a ñaaxaar rek ñuy góorgóorlu. Ah, dama leen ñaanal tamit kenn ku nekk rek dem ba yor place comme ni ma yoree place moo sañeen bokk, kenn ku nekk da ngay dem ba yor place comme ni ma yoree place, gérer sa bopp. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, ndax man it mënuma dem sans ñoom. Wax dëgg Yàlla lépp ñoom la, lépp lu fi baax daal ñoom ñoo ko def. Waaw, macha Allah.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yow moom sama xaritu doom gi Serigne Fallou.
Waaw, Serigne Fallou moom sama xarit la, man ak moom yàgg nañu wax dëgg Yàlla depuis may jàng ñëw ci Talassar ba léegi nii man ak moom wax dëgg Yàlla. Léegi nag daa màgg bàyyi ma moom, léegi grand la quoi, daa màgg bàyyi ma. Waaw, jërëjëf soxna si, merci beaucoup.
Ayca, ba tey ñu ngi ci marché Ocass, ñu ngi jàkkaarloo ba tey beneen tailleur comme ni ñu ko doon defee ci préparation Korité. Bamba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ami, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu, di kontaan ci seet si bi ñu seet si, di nuyu samay client ñi nga xamante ne nii ginnaaw bu Bamba egsee fii, Bamba Design bu ñu demee ba di ko dégg ci Touba ak à partir de Sénégal gépp, Bamba Design ñu ngi ko fay dégg. Maa ngi ci remercier samay client ak samay employé, sama rakk yu baax yi nekk ak man, ñi nga xamante ni ñoom laay liggéeyandoo. Bamba Design moom presque tur bi Bamba la rek, mais Bamba du si dara. Bamba fépp, voilà.
Bamba ñu ngi ci
du si dara, du si dara, billaay wallaay.
Ba pare da ngay fay xanaa jaar service client. Aywa, ba tey Bamba, préparation Korité gi nan ngeen ko dundee, rawatina ñaw yi? Ñëpp xam na ne daaw Covid 19 bi jaaroon na ci, différence bi.
Non, préparation Korité bi différence sama ak daaw tane na nag, mais un peu un peu quoi par rapport ak daaw. Mais xam nga daaw daf ñu fekk ci couvre-feu, fekk ñu ci confinement, mënoo dem, mënoo dikk, mënoo liggéey guddi. Boobu nit ñi daal tal nañ leneen lu dul ak ñaw, tal nañ leneen lu dul ñaw ndax feebar bi mu fi fekkoon. Mais Yàlla def na ci sutura bu baax a baax. Ren nag par rapport ak ni ñaw yi daan mel, melu ko quoi, mais nag vraiment tane na, alhamdulilah, sant tane na quoi, sant nañ bu baax a baax.
Bu ñu nee Bamba, lan lañ koy ràññee ci ñëwu góor wala ñëwu jigéen wala yëpp ngay ñaw?
Non, suñuy wax Bamba nag ci ñëwu góor lañ koy ràññee. Ñëwu góor moom li commencé xaftaan, forog, caaye ba si li ci gën a ndaw moom amul lu si Bamba bàyyi, mais ñëwu jigéen moom Bamba du ko ñëw quoi. Mais ñëw.
Lan moo tax nga def choix bi?
Non, parce que moom laa jàng bi may jógee di jàng ñaw, ki ma boole woon muy sama patron Mbaye Diakho, maa ngi koy nuyu à passage di ko remercier bu baax a baax. Waaw, moom professeur laa ko tuddee quoi, ndax mën naa ne li mu génnee ci marché bi bariwul ñu ko génnee. Vraiment maa ngi koy sant bu baax ginnaaw Yàlla. Bamba bu egsee fii, Mbaye Diakho, Ada Diakho, Baye Diakho, maa ngi leen sant bu baax. Moom bi may booleeg moom may jàng ñaw, moom ñëwu góor laa fekk mu di ko ñaw. Te bi ma demee fekk ma ko ñaw tamit, man dama dem am amour bi, ndax man dama judd si ñaw. Sama papa dama doon ñaw ca loolu mu doon ñaw, ñawu góor la doon ñaw. Ma demaat sama patron fekkaat ma ko daan ñaw.
Ma am ci kontaan moment bi te bi ma demee ci place bi tamit xatalu ma benn yoon vraiment. Lépp lu waroon si man def na ko ba tey jii daal ñu ngi.
Korité gi ba tey Bamba day publicité nag. Aïcha, ñu dugg ci korité gi ak clients yi. Clients yaa ngi ñëw bu baax?
Waaw, clients yi waaw, ñu ngi ñëw moom, macha Allah.
Ren ban tissu ngeen ëpp lu leen di ñëw?
Waa ren nag presque xam nga korité moom, boo xoolee événement korité bariwul mbasin. Super 100 moo ëpp moom, super 100, près du corps, masse costume, loolu la nit ñi gën a bëgg quoi. Instant yi korité moom loolu moo si ëpp. Super 100 italien, super 100 filafil, moom la nit ñi gën a bëgg quoi.
Nit ñi modèle yi ñu bëri dañuy ñaw lu fil wala simple bi moo leen moom lañ gën a jël daal ci korité gi. Ban modèle lañ jël?
Non, instant yi nag période bi ñu toll nii nit ñi dafa mel ne ñaw simple lañ gën a opté quoi. Ñaw simple, bu fekkee da nga ñaw simple nag mën nga ci am ay décoration yu ndaw quoi, mais xam nga ñaw bi dafa évoluer quoi par rapport ak bu njëkk ba. Bu njëkk ñaw nu mu gënoon a bari wañ moo la gënal, mais léegi nit ñi bëggatu ñaw wañ. Lu ñaw bu la jox ñaw sax danaa la na simple rek. Léegi nit ñi loolu lañ gën a bëgg quoi.
Lan ngay dénkaat client yi?
Waaw, maa ngi leen di dénkaat ne leen ñu gën a jàpp rek. Bamba ngi nii, seen xarit, seen mag, seen rak, seen doom. Képp ku bëgg lu baax ñëwal ci Bamba Design, dina la jege si, dina nga def, di nga boo génnee di nga kontaan. Di santaat sama gars yi rek, li nga xam ne ñëpp ñoom la. Ku mel ne sëñ Baara mi, lépp luñ fi daamine lu rafet bañ koy coow rek Baara la. Ma jaw Ahmed booy, lépp lu simple loo fi gis bañ koy coow rek ñoom la. Bamba du si dara, bu xëyee ci taaba ji lay taxaw, rarement lay toog machine, lépp ñoom la.
Ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Waaw bi ami, sant naa la bu baax, kontaan naa si yow. Man ak yow yàgg na, ça fait longtemps. Jërëjëf, merci.
Ah, sant Yàlla rek, comme niñ ko daan dundee rek, di nekk si préparation, di ñaan suñu Borom yóbbul ñu si jàmm ak salaam rek, nekk si ñaw yi rek. Waaw, si loolu de lañ ne instant bi.
Ñu gis daaw Covid 19 jaaroon fi, jamono ji daaw ñu ngi woon ci couvre-feu, état d'urgence. Ren ñu gis ne loolu yëpp tegeeku na. Daaw presque ñu bëri ñawlu wuñu. Ren ndax am na différence ak daaw?
Am na différence nag, mais bëriwut, bëriwul, ndax jamono ji ba léegi moom xaalis amul moom. Franchement, nit ñi moom daanaka événement Korité mu ñëw xale la rek. Sa ñu bëree bëri bëri bëgg nañ, mais amuñ, am nañ yéene mais mënuñu. Waaw, client yi moom dañuy jël ñaw yi rek sànni la sa avance, amu ko dara, amu ko daal. En tout cas instant bi, waaw, instant yi daal xaalis boobu daal moo amagut xaalis. Waaw.
Lan ngay dénkaat client yi, ndax ñu bari dañ ne client yi dañuy yéex a indi seen ñaw, moo indi yenn coow yi, ñu dem bañ ne Korité benn fan moo ci des, ñuy xuloog tailleur yi wala coow di am?
Waaw, loolu moom lu am la. Client yi moom dañuy dem ba dernier moment, kenn ku ne bëgg indi sa ñaw. Sa instant bi ñuy toll nii dañuy dem ba dañ lay indil jox ñaw it, dañ la jox avance. Boo yor xaalis boo ko liggéeyee ñaw bi day bu tardé, ñu ne léegi ñu ne ci client, ci tailleur bi la, fekk nag client bi la. Loolu mooy problème bi.
Kon daal da nga jàpp ne ñaw ak avance ñoo ànd?
Ah, si sama yaakaar boobu, kuy liggéey da nga joxe avance. Boo joxee avance si la liggéey bi gën a gaawee, ndax xam nga ne ñaw bu ne am na fourniture, sa fourniture yi may wuñ ko, dañ koy jaay. Kon nag ñaw dafa war a ànd ak avance bu bëggee mu gaaw.
Tey yaa ngi ñëw ñëw góor di ñëw ñëw jigéen, ban moo ci gën a jafee ñaw, ñëw góor ak bu jigéen?
Instant moom ñaw jigéen a gën a jafe moom. Ku ne xam ne ne ñaw jigéen ëpp frais. Ñaw góor moom bu ñu la joxut avance mën ngaa débrouiller def ko frais, mais ñawu jigéen popeline ak fermeture ak lu si war a ànd dafa bari. Moo tax kon moom ñawu jigéen mënut a ñàkk avance, waaw.
Dégg naa ñawu góor a gën a cher.
Waaw, mais xam nga rek bokkuñ. Góor ñi rek lépp si góor ñi moom dañ lay jox ñaw, duñ la sonal si dara. Moom buñ la xasee, boo xasee jël seen mesure dem nañ seen yoon. Waaye jigéen ñi nag moom dafa métti. Waaw, kon nag moom moo gën a métti, moo gën a néew xaalis, waaw.
Aywa, lan ngay dénkaat sa moromi tailleur yi nga xam ne yenn saa yi ñu tardeel su ñawi mbokk yi nag ak clients yi, rawatina ñuy fexe di jël si seen ñaw yi, ndax ñëpp xam nga ne benn place nga dajale fa àddunay ñaw yoo xam ne sa xaalis nga ci def, sa jël si wuñ ko neexul?
Man daal li may conseil tailleur yi, képp kuñ si joxam ñëw si joxuñ la avance, tegal ko fa borom ba keroog mu koy del si. Boo ay rey la ko ñawee nag, ñawee ko. Bu yor loo ko ñëwee, teg ko fa ba keroog muy ñëw. Ndax it yaa ne ma woon, maa ne la woon moom dafa fi ni jamono ji toll dafa jeex. Man boog si sama côté, man ku ma joxam ñaw mam si yow confiance, dinaa ko ñaw. Mu xam ne kii sama client yoo xam ne leer na dañ jël seen ñaw, may client bu ma jox ñaw ma leer na amu si yow confiance, joxuma avance, dama koy teg ba keroog ngay ma jox avance. Bu dee ñëw góor nag moom danaa ko ñaw moom teg moom, ndax kooku amul problème moom. Góor moom ak góor amul problème, waaye waxi jigéen ak jigéen ak góor dafa xaw a doy waar, moo tax.
Soo fàttali ko fenn foo amee problème ak client ba mu créer le problème, coow, bruit?
Waaw, loolu moom mun da ñàkk. Ouvrier bu ne moom da nga am problème ak sa client. Waaw, loolu moom yàgg na moom, waaye nag jamono ji ñu toll moom loolu moom jeex na si moom. Waaw, ndax it ku ma jox ñaw daal, jox ma avance, naa la ñawal sa ñaw, tegal la sa côté. Saa boo ñëwee jël si ko, boo ñëwee it man jox nga ma avance, sama xaalis dugg si. Waaye boo ma joxe avance nag moom, su ma yoree lu ma ko ñëwee naa ko ñëwee, su ma yor lu ma ko ñëwee nag damay toog di la seet, damay toog ngay teg ko ne franchement.
Ñu ngi lay sant bu baax Ibrahima Khalilullah, yow moom sama nit nga, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw soxna Ami, ñu ngi lay sant di leen ñaanal nag si site bi suñu borom def ko mu yaatu lool, dem ba nekk télévision bu mag, barke Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal nag ngeen ñaanal ma sama sang bi, Sem di Khady Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal ñëpp Korite ak jàmm yu ànd ak xéewal gu baawaan. Suñu borom musal ñu seytaane ak cat ak ndog ak gàtt fan ak deegu ñaaw. Yàlla na suñu borom musal, suñu borom ubbil ñu buntu xéewal yi, yokk wërsëg bu baax a baax a baax, ba kenn ku nekk li nga yéene suñu borom may la loo nga def ko ci barke Cheikh Moustapha Fall. Jërëjëf Fall.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la fay nuyoo soxna si. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di leen ziar bu baax a baax.
Ayca, nga wax ñu tur beeg sant bi.
Waaw, Maam Thierno Samb la, ñu gën ko xam ci borom Daaru Couture quoi.
Ayca Maam Thierno, yaa ngi publicité. Ayca, nan nga dundee préparation Korité gi, rawatina ñaw yi? Ñëpp xam na ne daaw ci Covid 19 la ñu nekkoon, ren nag mbas mi ba mi ngi fi ba tey, waaye am nañu liberté tuuti. Nan nga koy dundee ren?
Waaw, sant Yàlla rek par rapport daaw ak ren quoi. Daaw moom ku nekk xam na la fi jotoon a xew mooy Covid 19 bi, mais Yàlla def na jàmm, instant bi wàññeeku na. Nit ñi nag wax dëgg Yàlla, comme que daaw dafa leen rëccoon, ñu bëri ñëwluñ. Ren moom macha Allah ñëw nañ bu baax a baax a baax a baax par rapport ak daaw quoi. Waaw, macha Allah yëg nañ ko bu baax a baax a baax moom. Et puis tamit Waaw, et puis tamit loolu moom a gën a neex, dañu teel a indi seen ay ñëw.
Daal clients yi teel nañu ñëw.
Xam nga ñëw yi moom les clients dañu yeewu, bu teelee ñëw rek dañuy arrangé leen. Ren moom incha Allah ñoom ñëpp teel nañ ñëw, macha Allah.
Tey lan ngay dénk clients yi, surtout mbokku tailleur yi, ndax am na ñoo xam ne nag seen i ñaw du pare, yenn saa yi muy jur ay coow, ay détails ci seen biir? Lan nga leen di dénk, rawatina tailleur yi, sa mbokku tailleur yi, rawatina ba tey it clients yi?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk quoi, parce que tailleur boo gis rek il faut que dina tardel ñëw, mënul ñàkk, loolu moom obligatoire la. Mais loolu tamit client yi dañu ciy dimbale quoi, di teel di indi seen ñëw. Mais dañ leen comprendre ci benn côté, parce que am na ñoo xamante ni dañuy yéex a jot seen xaalis, dernier mois la ñuy jox jot xaalis, bëgg a jël tissu day retard. Loolu tamit dañ leen ciy comprendre, mais ñu comprendre ñun tamit ci tailleur yi, des fois am na yoo xam ne mënul ñàkk, tardement moom mënul ñàkk, mais su amee rek ñu comprendre quoi. Te gars yi tamit nañu wàññi tardement yi, di def le tout affaire yi di teel a pare, affaire yooyu noonu.
Yow ci ñëwu góor ngay yëngu, sa ku ne Korité rek na événement góor ñi la, ndax dañuy xëy sañse dem jumaa ja, fa séenee julli ji, ñëw baalu àq. Tey ñu gis ñëwi góor yi, ndax amul benn jafe-jafe?
Waaw, ñun ci yére góor yi ci lañ gën a mooy suñ fort quoi, ci lañ gën a yëngu. Mais tamit affaire comme d'habitude rek, ñun moom amuñ ci benn jafe-jafe, parce que góor ñi tamit amuñu problème quoi. Ñoom par rapport ak jigéen ñi ñoo gën a neex ay waxal jigéen ñi. Boo leen tardé tamit dañuy comprendre rek, amee soo ay affaire yi mooy loolu, du comprendre, amul benn problème. Non seulement loolu moom ñu ngi koy gérer moom vraiment.
Dafa mel ne modèle góor yi gën a yomb, ah, fil à fil ak yan ak yan la góor ñëpp lu ñuy ñaaw la.
Waaw, fii gars yi Getzner lay ñëwlu, fil à fil, super 100 ak super mag moom gold bi ay Dubaï quoi. Waaw moom macha Allah, góor ñi moom bàyyiwuñ ko jigéen ñi, ñoom tamit dañuy doxal bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Lan ngay ñaaxaat sa client yi rek?
Ok, merci, kontaan nañ ci reportage bi, ñuy bég di sant bu baax ci seen teewaay. Sama client yi nag di leen encourager rek, di wax li ñu jàpp ñu gën a doxal ba ci kanam, incha Allah la ci kanam moo dàq daal. Jërëjëf, merci beaucoup. Ok, merci.